Fatoumata Sall yaayam kono Njaaja.
Man maay Bougouma Diaw, nekk doomu Jidaxaar bu nga xam ne moo jëkk ñëw nekk directeur école Jidaxaar si 1986, dem retraite juillet 2017. Ba may ñëw nag si école bi, benn classe laa fa fekkoon ñu tabaxoon ko, Cordapé moo ko tabaxoon, américain, Cordapé américain yi, avec participation ji waa dëkk bi, parce que temps boobu ñoom dañu jox 400 000, dëkk bi wut seen suuf, wut seen xeer, ànd ñoom liggéey ko ba mu jeex ak benn abri provisoire. 86 ba muy ñëw, loolu laa fa bàyyoon. Yàlla def naa ba may génn école bi, bàyyi naa fa huit salles de classe en 2017, juillet 2017 ba may génn, bàyyi naa fa huit salles de classe yu fonctionnel.
Laaj nga laaj bu am solo. Ñun suñu rôle, ça tourne autour de l'environnement du poste. Dañuy fexe ba poste bi, ñi fi nekk di liggéey, ñu teg leen ci conditions yu optimales, maanaam muy infirmière bi, muy sage-femme bi, waruñu manqué dara, muy garab, muy matériel. Donc ñun loolu mooy suñu rôle: gérer l'environnement du poste en matière de finance, en matière de propreté et en matière de nettoiement. Voilà, donc loolu daal moom mooy suñu rôle, fexe ba poste bi bañ a manqué dara, muy wàllu garab ak wàllu matériel ak wàllu, wax naa ko léegi, médical. Voilà, loolu daal moom.
Ba mu ñëwee 1986, école ubbi, mu nekk ñaari classe dong, benn bi nekk CM1, moom laa fa jëkk jàngale, yóbbu classe gi CM2. Boobu am na benn classe bu fa nekkoon, mu nekk classe su C2. Donc ba ma ñëw ci école bi daal, benn classe CM1 laa fekk ak benn classe su C2, moom laa fekk ci école bi. Benn bi comme li ma wax abri provisoire, benn bi nekk abri provisoire, benn bi nekk classe su Corlapé yi.
Les premiers intellectuels du village, ñu ngi wax Mamadou Gueye. Waaw, moom mooy papa ñoom Assane Seye Gueye ak ñoom Seye Gueye Yara. Waaw, moom nag Yàlla def na ñoom ñu jëkk jàng ci dëkk bi sax la bokk. Te bu mu jàngee tam, wax dëgg Yàlla, dafa dellu si mag ñi, nekk seen conseiller numéro 1. Voilà, lu bare moo daan dimbali mag ñi, ndax boobu école amuñu ko, ñoom ñoo ngi jànge Dagana, moom ak ku ñuy wax góor gi Assane Seye, moom mu nekkoon Ndombo, nekk fa directeur ba retraité fa, fa la génn àdduna. Ak ku ñuy wax Jibi Seye, kooku sous-préfet la woon, mu nekkoon fee dans le Linguère département la nekkoon, nekkoon sous-préfet Barkedji, moom itam macha Allah dafa mujj génn àdduna fa par accident. Ak ku ñuy wax góor gi Ablaye Touré Diaw, kooku moo tam Dakar la nekkoon, am na ñu bari ñu ko xam, mu daan ànd ak góor gi Tidiane. Ak ñoom ñooñu, wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo njëkk a jàng dans les années 40. Voilà, moom nag Yàlla def ko moom ci agriculture la doon yëngu. Voilà, mais bu mu dellusee fii, yu bari ci mag ñi moom moo doon seen conseil. Waaw, Yàlla dimbali ko moom mu ñëw fii bëgg dëkk bi lool. Bay Yàlla def le 23 janvier 1978 la génn àdduna. Daanaka bu mu génnee àdduna sax, daanaka su mag ñi jooy nañ ko, ndax nee ñu bare fa lañ ko ñàkkee. Ndax toolu 16 bi ngay gis, moom taxawaayam lu rëy la si woon, daf si xeex lu mu mën ak lu mu mënul, ni balaa muy teew il faut que ñi ñu jox leen seen àq ak seen yelleef, parce que suuf la nga xam si ñoom ñoo ko daan bay fii ba Mbilor, fii bay Xum, fii bay Kar Mbay, fii bay zone jéeri bi yëpp daf daan bënd. Mag ñi moom moo daan seen ay tool, ñu ko daan bay dugub, di ko bay li nga xam ne moom daan dundee. Waaye actuellement nii 16 jël na ko, amuñu kenn dédommagé, kenn defuñu dara, ndax bu muy daata agsi fii, parce que mu génn àdduna, mu génn 78, mu génn àdduna, si lañ commencé aménager fii. Mais daanaka suñu suuf yëpp jël na ko, 16 jël na ko, daanaka ñun amuñu dara. C'est daal lenn nuñ ko mënul waat, muy benn canal bu mu ñu jox mu ñu si irriguer, benn wan daal la ñu ubbil ñu si irriguer, waaye du aménagement, du financement, du dara. Ñu xam se moom nag xam naa bu Yàlla fa mu doon dund ba léegi, yu bare comme que xamoon na ko, fekkee na ko, dana ko mën def jëflante ñoom, même bu leen mënul tere ñu implanté lu war la, ñun danañ ko defal. Mais malheureusement ñu amuñ ci benn archive, amuñ benn trace bi nga xam si mën nañ sukkandiku sax pour topp CSS. Kooku moom ñu ngi lancé waale fii sax, fekkee ab ku xam dégg nga, nga xam ni am nga benn document wala li nga xam si trace la nga xam si mën nañ sukkandiku pour dem topp CSS si suuf yi ñu jël ñu am si dara, ñu ngi la koy lancé. Ndax dem nañ ba si sous-préfet, moom itam mu ni kooku moom li nga xam si moom itam amul benn document bi nga xam mën na sukkandiku, kooku mënu si sori. Voilà, moom mooy ni mooy Mamadou Gaye.
23 janvier 68 la génn àdduna. Moom moo góor gi chef de village actuellement ñu bokk ndey baay. Waaw, loolu tam bëggoon nañ ko si prononcé.
ASC nekkoon suñu matron. À part ça, amoon na Fat Sey, nekkoon na fi Fat Sey Kër Ndiaye, mais dafa sëy malheureusement. Oumou Kaltoum Fall nekkoon na fi, mais malheureusement moom tamit jëkkëram moo ko xaw a kii ba mu bàyyi. Ensuite Ndaata Ñang nekkoon na fi, mais dafa sëy. Boo gisee nag ñu ni ASC matron dafa war a nekk koo xamante ni si d'abord day dëkk ci dëkk bi, ensuite di sëy si dëkk bi. Su ko defee du bouger, kooku moom garantie la. Loolu mooy critère. Ba pare mu xaw am tuuti njàng, soxlawul jàng bu kawe, mais moom tuuti notion, tuuti njàng. Su ko defee kooku moom critères yooyu su dajee rek, kooku mën nañ ko def ASC matron. Population bi comprendre nañ, mais parfois daf leen ko dul jaral parce que amul salaire, motivation la par rapport ak li ngay liggéey. Soo amee benn accouchement wala ñaari accouchement wala ça dépend si loolu ngay liggéey, dafa am benn partie boo xamante ni si am nga si 20 %, moom ngay jël, leneen li des nga jox ko poste bi. Mais nag fii Alassane wax na ko sànq, nit ñi ñu ngi ñëw si poste bi, mais population bi moo attanul poste bi, parce que loolu mooy problème bi, y a pas assez de villages yoo xamante ni si tey par exemple bu amoon cinq wala six villages yu toll ni Gidaxar, donc alhamdulilah poste bi day boo demee comme mën naa joxe exemple comme poste bu mel ni Mbilor wala poste bu mel ni Bokhal, parce que ñoom au delà de Mbilor wala Bokhal village, dafa am yeneen village yu ñu plusieurs villages yu ñu polarisé. Ñun nag malheureusement amuñu loolu, mais alhamdulilah li fi nekk ne waa dëkk bi wax dëgg fa Yàlla, Alassane souligné na ko sànq, ñu ngi ñëw di fréquenté poste bi. Ndax jamono yi passé Végué muy chef de village, moom mooy le représentant de la mutuelle de Bokhal. Mutuelle la boo xamante ni si day jàppale doomu aadama yi, day jàppale baadoolo yi. Ndax mutuelle boobu tey buñ ko installé si dëkk ba léegi, bëri na ñu fi am seen carnet de mutuelle, ñu ngi ñëw fii si poste bi. Da ngay ñëw def sa consultation, nga dem si Végué, bindal la lettre de garantie, nga ñëw ñu jox la garab. Tey ñun population moo ñu fi teg mandat 3 ans la. Incha Allah rabi mois d' octobre wala mois de septembre dañuy defaat renouvellement. Su ko defee dañuy 5 ñu defaat renouvellement. Donc ñun ñooy nekk relais entre population ak personnel technique bi nekk fii, muy sage-femme ak infirmière. Su problème amee, nit ñi si ñun la ñuy ñëw. Su jafe-jafe amee, nit ñi si ñun la ñuy ñëw. Ñu essayé xool nan la ñuy def ba saafara jafe-jafe. Maintenant suñuy lu ñuy liggéeyee ci poste bi lépp, ça tourne autour des recettes, vente de médicaments ak tickets. Voilà, merci beaucoup. Donc mbirum dispensaire muy poste de santé ak centre de santé ak hôpital, lépp ci wàllu recette lay tourné. Maanaam da ngay jaay ticket, jaay médicament. Si loolu ngay jaay, si ngay faj say soxla, si ngay fay sa gardien, si ngay fay sa, comment dirais-je, ki lay nettoyer, si ngay fay sa dépositaire, maanaam ki lay jaay garab, si ngay fay aussi. Amuñu ko moo tax, mais dañoo war a am ASC, mooy Khady Gueye, ñu ngi koy formé pour mu nekk ASC, maanaam agent de santé communautaire, ki nga xamante ni si bu fi infirmière bi nekkul, sage-femme bi nekkul, moom mooy gérer poste bi. Ndax comme moment yi mel nii, xam nga ñëpp dañuy dem seen dëkk yi, ku ne da ngay dem sa kër tabaski, poste bi warul tëj. War na am quelqu'un koo xamante ni si moo fi nekk di recevoir malade yi di leen faj. Kooku moom lañ naan ASC, agent de santé communautaire. Loolu vraiment bëggoon nañ si am jàppale, ku ñu si jàppale, parce que amuñu moyen pour fay. Mais su ñu amoon ku ñu jàppale, wax dëgg fa Yàlla, ndax sage-femme bi ak infirmière bi tout le temps dañuy bouger. Tabaski bii rek kenn nekku fi woon te amoon ay urgence, mais heureusement dans ce village y a des infirmiers. Ñooñu bu ñu ñëwee, ñoom tamit ñoom ñooy gérer loolu.
Lii bi wax Sande Wele moo ko liggéey. Moo tax waa bi ne dañ ñagoon démb ñagu baati.
ASC bi tey si loolu laa gën a mën a wax, parce que certes si loolu noonu laay yëngu. Souvent da ngay gis ne ASC bi ñun dañuy bëgg a créer ay bureau. Bu ñu créer bureau, da ngay gis ñenn ñi dañuy toog si ginnaaw naan non, bureau bi doxul, gars yi liggéeyuñu. Mais te il suffit nga amoon benn manifestation bi ngay organiser, ku mel ni Jibi, da ngay bëgg mu ñëw indi si participation am, mais day toog fee créer moom itam beneen soirée wala beneen affaire bi nga xamante ni si yow vraiment lii gënul la. Après nga ñëw à 2000 francs te yow nga dépensé wu sa xaalis. Loolu vraiment vraiment nekkul loo xamante ni si c'est à saluer. Tey damay jàpp ni Guidakhar ni ñoo ko moom te ni ñoo ko war a mën a defar. Am na si loo xamante ne si bu fekkente ne si dafa dem ba taxaw, pour man ndaw ñëpp war nañ mën dugal seen loxo et puis nañuy bàyyi yu mel noonu quoi.
Merci beaucoup. Voilà, ñun daal lépp luy tourner ci poste bi, CDS comme noonu bu njëkk comité de santé lañ ko doon wax, c'est-à-dire nous sommes des tampons entre Le personnel technique mooy ICP bi ak sage-femme bi ak la population.
Côté si wàllu xëy bi, vraiment xaw na des daal. Fii bëri na fi ay ndaw yoo xamante ne si dañuy am seen diplôme professionnel, mais ku mel ni la compagnie daf ñu jege fii tout près, CSS jege nañ tout près, mais dañuy gis ni ñu am ay difficulté sax pour nu am ay yenn quota yi. Boo demee ci village environnant yi, booy xool chef de village yi, chef de quartier yëpp dañuy am ay quota, mais sauf Guidakhar. Pourquoi? Loolu war na fi mën a dañ quand même. Beneen mooy que ni si côté culture bi, wàllu mbay mi dafa xaw a sooxe vraiment. Loolu moom ñun ay ndaw nañu, dañ nekk si bii boor, mën ci bee boor. Certes, bon, bu doon suñu sago daal, bu ñu amoon ñi ñu gën a apporter yenn moyens yi, gën ñu arrange trop.
Ñu toog 4 ans sax école du am ndal, te élèves yooyu yëpp bu jógee, bu ñu ñëwee, bu ñu waree dal, ñoom ñëpp dañoo bëgg a dal. Mu daan indi benn si âge yi du ñu maase, parce que daanaa damay obligé jël ko am 7 ans, daanaa jël sax ko am 12 ans, parce que xale bi waroon na dal waxtu mu war a dal, dalu ko. Loolu moom problème moo doon bu gënoon am solo, moo doon problème local ak problème personnel bien sûr, parce que il faut nga am local, am maître bu ko jàngal. Loolu moo doon problème daal mu gën a réyal ba mu fi nekkee. Par rapport participation parents d'élèves, ñoom ñu active lu ñu woon dëgg moo neexee la ba mu fi nekkee, parce que lépp lu mu woote rek jóg nañu ànd ak man.
Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp, di la nuyu aussi, di rafetlu teewaay bi. Waaw, man Saliou Diaw laa tudd, Saliou Diaw, je suis agent commercial, agent de la compagnie sénégalo-marocaine d'électricité. Waaw, dëkk fii si Djidakhar. Waaw, di rafetlu liggéey bi, di kontaan aussi seen teewaay bi daal.
Nekk comme sama ay doom, sama ay sët, sama ay lépp daal, jarbaat. Maa ngi leen di dalal bu baax a baax, leen masawu coono bi aussi, leen ñaan ngeen nekk mag, ngeen nekk mag yi am ñam, Yàlla suturaal leen. Ginnaaw loolu, kontaan ci yéen rek, wax dëgg Yàlla, ndax suñu ay doom ngeen. Bu leen demee ba ñëw, li ngeen nu laaj rek, nga xam ne xam nañu ko wala nu mën ci kii daan ci demee la. Ginnaaw bu Yàlla yonent bi, kon ñu leen di gërëm bu baax, Kër Souleymane Bàcc ak Boy Diaw, macha Allah.
Ñi am 12 ans nga bëgg leen dalal, il faut nga jàppale leen pour ñu mën âge régulier, pour ñu mën a am âge ba nga xam ne daañu mën def examen. Ñeneen ñi encore ñi nga xam ne bu ñu admis amuñu fu ñu jëm, danaa jóge fii di jël ay sama élèves, su ma defee CM2, bu ñu admis ma yóbbu leen Richard Toll, ma yóbbu leen Xuma pour ñu mën continuer seen école, seen circuit scolaire. Bare na fi su ma defee CM2 rek. D'ailleurs Xuma ak Richard Toll du ndax xëccoo sama élèves yi ñu admis wul ñi di si bare. Bu ma defee CM2, parce que dafa seeroon boobu, melu woon nii, examen melu woon passe partout, parce que place la woon moo xam ne c'était très limité. Collège yi barewul woon noonu comme ni mu bare.
Waaw, je me rappelle bien école Guidakhar. Ñun suñu génération mooy première génération bi nga xam ne moo fi jëkk jàng, boole woon ay génération yu bëri, ay classes, c'est-à-dire très hétérogène, c'est-à-dire pas la même forme. Ñii dañu nekk ay 61, ñii dañu nekk ay 50, ñi nekk ay 51, ñi nekk ay 59, di suñu ay frères et tout. Booba naissance supplétive la, ñu nekk ci suñu premier maître nekk Yoro Koumé, mu di classe yu bu dynamique sax sur tous les plans, sportif, éducatif et tout. Wax dëgg Yàlla, ñu ub ñu nekk, ñu jël ñu jàng fay ci Wadène, ci benn kër bu ñu jël, benn abri provisoire. Vraiment classe bu neex la woon.
Xëy na ba may doog ñëw CM1, CM2, bëggoon ñu dem, ma amoon comportement bu xaw métti si ñoom, te boobu mag lañu, parce que ba may am CM2 bi, am ñoo xam ne am nañu 18 ans, comme ni mu leen waxee rek, duñu wàññi at yi, ñu am 18 ans, am 20 ans. Ñooñu soo leen bëggee, am noo xam ne soo ko bëggee def si ñoom it day métti. Mais bu mu jógee ba ay recrutement normal am, amatuma benn problème, amatuma benn problème élève, amuma benn problème élève, yëguma ko fi. Man jàngale naa ba mu fi jóge, ba mu may bàyyi classe, Amul benn problème élève, dëgg moo neex Yàlla. Te ngeen góorgóorlu dëkk bi encore, ñu gën a ñaax parents bi xam ne école bi ñoo ko moom, surtout yéen na ngeen.
C'est une grande génération vraiment. Ci ñu mën a wax léegi, ñoom Abdoulaye Taye, ñoom Isaaxa Taye, Mansour Taye, pas mal. Saliou Gueye, Ali Moussa Diaw, Ali Awa Sarr, sunu yooyu mooy génération yu mag yi, ñoom Demba Diaw et tout ça. Classe de 38 à 40 personnes vraiment, ñoom Djibi Sey et tout ça. Vraiment classe la bu yaatu woon daal, ak ay jigéen, les premières femmes mooy ñoom Maritou Ndiaye, Famali Mbeng, l'autre là.
École bi manque beaucoup de choses pour le moment, ça manque beaucoup de choses, ça manque beaucoup parce que directeur bi fi nekk sentir nañu ni Djidé Xaar duñu délaissé école bi. Kon ngeen góorgóorlu yéen seen mbootaay bi ngeen saa nga xam ne école bi seen alal la, saa ay doom ñoo ci jàng, seen ay rakk ñoo ci jàng. Li ngeen am def leen si, li ngeen mën def leen, def leen ba Djidé Xaar xam doomu Djidé Xaar moo mën defar doomu Djidé Xaar, moo mën defar Djidé Xaar. Te pour ñu ko defar, il faut ñu former ko, il faut ñu defar ko. Doomu nit duñ koy defar moo mën defar, mais nit duñ ko defar moo mënul defar. Mission boobu la laa leen sant, jërë ngeen jëf.
Vraiment, sunu première année entrée en sixième, c'était en 70, mu nekkoon classe brûlée. Il y avait que des certifiés, de neuf certifiés. Certains, bon, la plus grande partie de la classe, ñoom Sali Taye, ñoom Mansour, ñoom Abdoulaye Taye, ñoom Aliou Taye, Amar Taye, pas mal. Ñoom ñooy les premiers certifiés yi fi nekkoon. Finalement, deuxième année bi en 71, 72, ñu defaat deuxième examen bi. Ñun ñi ci la ñu am CEP, jàpp ñoom Papa Niang et d'autres. Mansour am ci entrée en sixième. Le reste sont transférés dans les différentes écoles comme Dagana et l'autre là et kii comme tel que ci Bisay Ndombo. Ñooñu daal ñoo si jëkkoon am ay kii daal, génération boobu. Mais Mansour Taye daal moo si jëkk génn entrée en sixième. Le restant après à Dagana, c'est Mahfouz Sarr et Assane Seye.
Ok, waaw, booy xool ni commencé exploitation yi, village yi nga xamante ni avant 2010 amuñu woon courant, non, du moins depuis 2010 amuñu woon courant ba nii nii, village yëpp ñun ñoo koy exploité. Ay convention la yoo xamante ni dañ ko signé ak état du Sénégal. Donc booy xool nii suñu tarification yi, c'est entre 1646 ak 6766. Niveau de service yi ñaar la léegi, parce que bu njëkk amoon na S1, service numéro 1, service numéro 2, service numéro 3, service numéro 4, mais léegi dañu supprimer ñaari service. Léegi service numéro 1 moo am ak service numéro 4. Service numéro 1, boo xoolee lu ko indi mooy village yi dañu constaté ni am na ñoo xamante ni bon, bëriwuñu doole, am na ñoo xamante ni aussi ci campagne la ñuy dépendre. Looloo tax, looloo indi S1, parce que dañu jàpp ni ku mu doon sa sago, am na ñoo xam ne dañu bëgg courant, mais duñu bëgg seen doom yi di dem di jàngi feneen wala ñuy jël seen téléphone di ko chargé feneen. Loolu moo indi S1. S1, boo xoolee le nombre de kilowatts, c'est équivalent à 12 kilowatts yi, ça équivaut à 1646 francs. Loolu moom mooy recharge obligatoire. Boo jëlee 12 kilowatts yi, dañ si di nga si mën taal say lampe, di nga si mën recharge sa téléphone portable. Léegi sax am na ñoo xamante ne ak télé yi nga xamante ne seen puissance bëriwul, am na ñoo xam ne dañ si seetaan télé. Loolu moo indi S1 bi, bañ ñenn ñi am courant, ñeneen ñi bañ am courant, parce que dañuy jàpp ne am na ñoo xam ne ay néew doole lañ, am ñoo xam ne aussi si tool lañu yaakaar. Bon, campagne ba campagne la ñuy am. Donc ñu ne pourquoi pas ñu def ko S1. 1646 moo métti métti, nit ki Yàlla du ko xañ quoi fin du mois. Waaw, léegi nag 1646 yooyu boo ko jëndee aussi, avant fin du mois bu jeexee da ngay jënd recharge supplémentaire. Léegi nag S4 bi moom, par exemple boo bëggee taal ay frigo, bëgg loo bëgg daal taal, utiliser ko ci S4 bi. Boobu moom 6766 ngay fay par mois.
Mais équipe dafay charge quoi 67 kilowatts. 67 kilowatts nag, bu jeexee, fekkee da nga yor frigo, parce que frigo yi dafay consommer. Boo yoroo frigo mu war a dem avant fin du mois mu jeex, da ngay jënd aussi recharge obligatoire supplémentaire. Loolu mooy niveau de service yi S1 ak S4.
Effectivement, enseignement bi dafa changé. Bon, génération yi changé, parce que l'âge aussi compte de l'éducation, parce que si ñun lu ñu gisee ñii en tant que de grands élèves à l'époque, bu ñu dugg école, ku ci nekk mën nga wàññi jusqu'à 100. Bon, peut-être maturité boobu sur le plan des enseignants ak leneen ak leneen dafay figurer, parce que boo jëlee benn xale bu am 7 ans actuellement, âge dafa gaaw, gabarit bi dana ñëw, mais esprit bi du ñëw. Finalement ci fin ba dana fa am. Donc kon dafay une différence totale si âge, si programme, effectif et tout. Donc waaw, mais temps boobu, wax dëgg Yàlla, amuloon, élèves yi amuñu benn jot. Les enseignants étaient plus solides, même en rue on t'enseigne. Maître bu la tasee yow ci mbedd mi, dafa lay poser ay questions sur toutes les formes, bu waaw, bu daan calcul, bu daan grammaire wala conjugaison wala leneen, tout ça dafa lay poser. Boo bu la fekkee ci mbedd mi rek, kii na la, day ànd ak ay quelques pas groupe.
Waaw, di profité aussi di leeral benn mbir, mooy Comasel ak État du Sénégal dañu signé ay convention. Comasel, ASER moom moo ko, moom mooy suñu, moom moo ñu quoi mooy Agence sénégalaise d'électrification rurale. Dafa am benn partie boo xamante ni Comasel moo koy gérer, am benn partie boo xamante ni Senelec moo koy gérer, parce que benn entité la. Comasel ak Senelec dañuy ànd liggéey, parce que booy xool dafa am partie moyenne tension ak partie basse tension. Comasel, lépp loo xamante ni partie MT la, ñun bu amee problème duñ ci intervenir, ñun basse tension bi la ñuy intervenir. Par exemple, bu dee Jërëxaar la, boo ñëwee ba si transformateur bi, transfo bi ba dugg si biir dëkk bi, lépp lu si problème, ñun les agents de la Comasel ñun ñoo ci def intervention, ñun ñoo koy dépanner. Bu dee poteau bu daanu la, ñun ñoo koy implanté waat, defaraat dépannage. Par contre, bu dee moyenne tension bi la, fii si transformateur bi ba fële si kaw Dijéeri, lépp lu fa am problème, waa Senelec ñoo siy def intervention. Te et puis am nañ benn partie boo xam ne câble souterrain moo fa nekk. Loolu tamit dinaa ci wax tuuti, parce que booy xool Comasel à l'époque dañu indi woon seen matériel yëpp pour def implantation, parce que fii si canal bi ba fële si kaw Dijéeri, transport bi aérien la waroon nekk, warul woon nekk souterrain. Mais boo xoolee foofu dafa am casier CCS. Waa CCS ñoom ni foofu comme seen kaan dafay nekk, doon seen sago ñu def fa kii quoi, câble souterrain. Fekk Comasel indi woon nañ lépp pour liggéey, mais gars yi nekk si ay discussion. Bu ñu demee ba CCS ni loolu du ko arrangé, Comasel ñoom di xaar benn tronçon la rek, soit lii lañ leen jox moo nekk si plan bi, soit dañuy bàyyi ñu exécuter travaux yi, wala ñu arrêté liggéey bi dem def leneen. Après CCS ni ñoom mën nañu fournir câble souterrain, ñu def ko. Léegi bu mu demee noonu, après Comasel ni leen benn affaire laa leen di wax, loolu mën na nekk, mais tamit comme câble souterrain lañ koy bu ëllëgee lépp lu si problème suñu responsabilité nekk. Loolu moom dorénavant waa Comasel waxoon nañ directeur boobu ku fi nekkoon chef d'agence ak la tudd quoi, ñu waxtaan ci ba gars yi jub. Mais booy xool câble souterrain, loolu mooy problème, surtout suñu zone bi nu ñu koy liggéeyee, bon, du ñu respecté normalisation, moo tax souvent day bëri ay perturbations. Récemment sax câble bi c'est 1800 mètres entre pompage bi ak fële si kaw, 1800 mètres. Mais récemment panne na fi ba 1650 mètres yëpp dañ ko changé, parce que dafa bëri woon lu muy bu amorçage amee rek dafay def, bu ko defee dafay pété. Mais alhamdulilah, léegi gars yi changé nañ ko. Bon, peut-être avec le temps Yàlla baax na. Bu ñu amoon daal câble mu jaar si kaw ba àgg si fële, moom moo gën quoi, parce que bu boobaa panne lu mu métti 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 du dépassé une demi-heure, gars yi liggéey. Mais câble souterrain moom dafa nécessité ay moyens colossal pour yenn dépannage, parce que parfois période, surtout période hivernale bi, si lay ëpp ay panne quoi. Waaw, bu ñu mënoon daal wax ak waa CCS, wax ak le préfet ak sous-préfet aussi, ba ñu jàppale si yooyu en collaboration avec la Comasel, ñu def câble aérien mu moo gën. Bu boobaa nit ñi dañuy noppal, dootuñu am yenn panne yi quoi.
Mais méthode la, waaw, méthode la. Donc je crois que ni méthode bi moo diis si boy yi, ci enseignants yi, ci ñëpp, parce que benn élève école buy def benn classe ak école buy def 1000 élèves du benn. Il faut que affaire bi chuter quoi, waaw.
Ñu ñëw si éclairage public. Éclairage public en général, booy xool municipalité yi ñoo ko war a gérer.
Entretien, paiement yi yëpp, booy xool Sénégal, bon, lu si ëpp maire yi ñoo koy fay, mais ñun booy xool peut-être suñu maire moom lu nekk sollicité nañ ko, mais nangu si contribuer. Par contre ñun ñoo dëkk si dëkk bi, te comme Yàlla dimbali ñu ngi liggéey si service, am na loo xamante ni bon dinañ ci am toute notion. Bu ñu xoolee ne kat gars yi wax nañ maire, maire ni moom mënu ko fay, mënu ko jël en charge, parce que village fii dañu bëri, bu fay la jël xaar dafay fay yeneen village, problème la. Ñu mujj toog waxtaan, ñu expliqué paa yi ne leen lampe yi mën nañ ko changer, modifier ko, bu ko defee facturation bi dinañ ko attan. Début bi sax xawoon na métti, mais quelques gars ñoo volontaire rek, dizaine de personnes, ñu ne ne serait-ce que bu weer dee ñu fay suñu charge obligatoire, lu si des après ñu ko ba balaa nit ñi di si adhéré. Léegi nag au début six lanternes la woon, mais léegi ñu ngi si ay presque 29 lanternes yoo xamante ni paiement bi nii lay demee. Dañuy wax kër gu nekk, au début dañ doon wax kër gu nekk nañ fa am 100, kër gu nekk 100. Parfois doon nañu am ay 65, parfois ñu am 61. Début bi booy xool 65 yi da doon nekk 30 000, 32 500. Léegi bu ñuy génnee suñu recharge yu ñuy effectué ba pare, lu des ñu bàyyi ko si kees, parce que chef du village moom mooy garde kees. Man ak moom ñoo doon def tour du village pour collecter loolu. Mais ñuy dem di dem di dem ba benn instant, restant bu doon des si kees bi doon xaw bëri. Bu ko defee ñu jël ko jënd si ay lanterne, di xool point yoo xamante ne amul éclairage ñu def. Loolu moo indi ñu dem ba am 29 lanterne. Lanterne bu nekk ñu ci doon jëndee 15 000 francs. Changé lampe bi parce que dañ ko doon modifier, sinon da doon consommé lu bëri. Waaw, loolu noonu la demee. Mais nag benn instant amoon na ci ay problème, parce que am na ñoo xamante ni pour nga wax leen indil 100 bu ñu joxe ko problème la. Man mii benn anecdote laa la leen tëlee. Dem naa ci benn kër ak chef de village, ñu ne lampe mbedd yi la ñuy laaj, laajal 100, ñu ne yan lampe mbedd? Lampe mbedd yi wax dëgg Yàlla ku ko gisul tamit xam naa da nga ko bëggul gis rek, mais ñu ngi sant Yàlla daal, lampe mbedd yi moom baax na si dëkk bi. Je touche du bois, depuis mu ñu def ko fi ba léegi ñaaw teef guddi amatu fi, kenn déggatu fi sàcc, kenn déggatu fi dara. Donc loolu dañ koy rafetlu quoi, di wax ni nit ñi daal bu doon suñu sago la aussi ñuy participer si yooyu, parce que loolu lu am solo la. 100 bi ngay defal sa dëkk par weer, yaakaar naa ku mu yokkul du la wàññi dara. Loolu daal moom sama sago la, gars yi nañ si gën a góorgóorlu, ñu def seen participation quoi.
Il y a pas une baisse pour ñun, il y a une très grande progression. Parce que d'après li ma la wax léegi, man la en 1970, 71, 72, mais pour nga réussir, pour nga am benn élève bu admis en entrée en sixième, mais tout à fait un problème. Loo fort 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 mënoo fa jaar. Mais actuellement tu trouves une classe plus de 20 personnes, 10 personnes, hein. Les premiers élèves yi fi jëkk am bac ak si à Guidakhar, si je me souviens bien, c'est deux. C'est un nommé Sali Diaw et un nommé Bougouma Diaw. Mais booba temps dañu leen daan seetaan. Léegi même éducation bi ku am bac sax kenn considéré wul. Waaw, parce que tellement que njàng mi dafa xaw dafa kii, mais progrès dëgg la. Waaw, na nga koy xoolee ki daan jigéene enseignant ay Ndar, ay Fuuta, bu demee ba au niveau du village enseignant yëpp nekk ay Guidakhar waa, mais c'est un grand progrès. Vous les jeunes, yéen di wax ne y a une baisse, mais nous, nous trouvons que ni bon, il y a un progrès total total ci plan de travail bi. Waaw, parce que bu njëkk ñu doon jàngaloo ay histoire France, ay histoire feneen kii la ngay dëkk, yooyu yëpp léegi dafa dañ booy am Sénégalais yi am jom jàngale seen programme booy jàll. Donc kay lu ñu leen di ñaanal mooy que l'État vous met les oreilles, c'est-à-dire vous écoute, hein, xam ni yéen jàngeen ba dee, élèves yi, xale yi jàng nañu ba dee, place la ñu am. Waaw, place rek, loolu daal mooy suñu problème. Waaw, di leen félicité bu baax, ngeen góorgóorlu te muñ. Ah, dara neexul. À part ça, Sir, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Affaire yi préparé wuñu ko, duñ ko wax rek ci existence, waxuñu ko ci xam-xam, duñ ko wax rek ci lu nu fekkee. Waaw, loolu moom fekke war nañu ko, mais waxu tey bu doon débat ba nga xam ne peut-être ay keneen la mën nañ ci sore, mais historique la, histoire la rek. Lu Guidakhar vraiment boobu moo fi première classe kii ba américain yi def bi école bi Léwaan fekk bi si kii fa la ñu sixième fii en 68 ñu toxu fi, mais mosul drainer plus de benn élève ci suñu génération.
Booy xool Djidakhar, nit ñi dañ doon déplacé wu de Djidakhar à Richard Toll pour fay courant. Boo demee 6766 ngay fay. Te client yu ma gën yëpp sax bu ñu demee 7000 la ñuy fay, parce que dañuy indi 7000 jaar ne leen am mooy ci ñu bàyyi ko. Donc ñun ñu xool ni loolu dafa métti, parce que da nga doon gis nit ku jóge Djidakhar ñëw ba agence Ñun la système bi dafa am problème, wala nga jënd crédit ñëw ba Djidakhaar dugal ko mu rejeté ko, da ngay obligé paasaat dem paas dellu. Te boo paasee ba ma 500 ngay paas, nga fay 200 dem agence, mu nekk 700, 1400 aller retour lay nekk, plus nga perte sa journée boobu. Donc ñu nekk fi di fayet di rayante ba Yàlla dimbali ñu, ñu mujj ñu jox benn point de revente fii. Peut-être nit ñi aussi kenn mënu leen comprendre. Point de revente yi, problème mooy da ngay am imprimante, am machine, ay feuilles ak yëpp pour tirage beeg yooyu, mais dafay am frais de recharge, frais de service du moins. Frais de service 500 la, 6766 nga waroon fay, mais dafay am frais de service 500 francs, mu nekk 7266. Mais nii booy xool ñu siy jënd fii mën nañ leen wàññi. Waaw, les gens préfèrent aller à Richard Toll di jënd foofu crédit bi, moom moo leen. Par contre man damay wax ni man suma sama compte buñ si defee crédit, ay Jagle, ay Góola Mbayeen, ay commune de Bokhol, village yu nekk ay après Bokhol, da ngay toog fii ñu lay woo, envoyé la Orange Money wala Wave, nga leen di jaay crédit. Te dëkk bi ñu ngi fi, ñun ñëpp ay mbokk lañu. Loolu nit ñi ñoo taxoon ñu koy def, amuñu si dara, wutuñu si dara tamit. Waaw, donc bu doon suñu sago aussi nit ñi jàpp si, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk quoi. Waaw, ñun Djidakhaar la ñu am, lépp lu ñuy def aussi Djidakhaar moo tax ñu koy def. Loolu wutuñu si lu bëri, mais nag peut-être nit ñi aussi compréhension peut-être moo xaw a manqué foofu. Waaw, loolu moom bëggoon naa si leeral. Bu doon sama sago aussi 500 francs yi tegu si kii bi moom, wax dëgg Yàlla ñu jàppale si di ko jënd bi moo gën ngay paas dem ak Richard Toll dellu si. Boo demee Richard Toll ñëw fii, bu amee problème mën ngay ñëw woo ma xool. Loolu moom rafetlu ma ko quoi. Vraiment di rafetlu seen taxawaay, ni ay xale ngeen, mais ay xale yu am vision ngeen, parce que booy xool seen groupe bi, wax dëgg Yàlla dañu leen félicité, parce que du léegi ngeen commencé, am na yu bëri yoo xamante ni ñu ngi koy def si dëkk bi, initiative bi si yéen la jógee. Donc loolu nekk ndaw terewul kenn am jom quoi. Di leen ñaanal Yàlla aussi li ngeen si jublu, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla may leen si lu koy si seen njort. Di wax ni nii la, peut-être ñëpp duñu am, duñu yem gis-gis. Am na ñoo xamante ni boo leen wootee dinañ si adhéré, am na ñoo xamante ni aussi mënoo wax ba ñu adhéré si dara, si yenn affaire yi. Donc di wax ni rek bon courage, fi ngeen teg seen tànk foofu. Avec le temps peut-être nit ñi bañ a tàyyi rek di waxtaan ak ñoom, conscientiser leen, avec le temps peut-être dinañ comprendre. Waaw, di leen wax vraiment daal kontaan nañ si liggéey bi au niveau du village, parce que li ngeen def nii fu nekk la waaye di nekk di ko gis vraiment. Donc loolu moom rafetlu nañ ko quoi, parce que bëri na ñoo xam ne ñu ngi si diaspora yi, à travers film yi ngeen def la ñuy gisee lu mel nii, bu ko defee seen xel di dem si Djidakhaar, ñu siy participer affaire demee noonu. Donc loolu daal vraiment lii moom dañ koy rafetlu.